Ci kaa dëgg rek laa téye, mais dangay taxaw ci internet bi di wax dëgg, ñu fasal la ay xef ak di la yónnee ay vocal di dof lu. Je m'en fous de ça, je m'en moque. Ku ma mere, je m'en moque. Yaa ngi dégg? Amalu leen ma benn njariñ, man it amalu ma leen benn njariñ. Joxu leen ma ma lekk, joxu leen ma nit, joxu leen ma ngeen lekk, joxuma leen ngeen naan. Luy problème bi? Maman Vulgaire tamit nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Maman Vulgaire bi ngeen ko xoolee ba léegi, ba mereeg Maam Ndiaye ba léegi nekkul. Nañ waxante dëgg, parce que ñoo doon bokk di naa tey la neexaa ñu dugg ci, ah, ñoo doon bokk di naanandoo seen kopp sombi bu mama guuxee jox maam, su maam guuxee jox mama. Yaa ngi dégg? Ñoo doon bokk di lekk seeni potu sombi. Yaa ngi dégg? Mook ñoom nogoy karaax. Yaa ngi dégg? Tey la neex ñun ñëpp ñu buruxloo, ku ne di jaay sa jikkoy saytaane, ku ne di wax di n'importe quoi. Tey la neex, man sax duma bàyyi sama bopp. Tey la neex ñuy buruxloo, tey la neex ngay ut fooy féetee. Waaye ñaar ñu famille buy ànd wala ay xarit yu ànd, wax ci lu ñaaw rafet ci seeni kopp fonde ñoo ko daan bokk. Tarkal la seen benn micro su sew sax ñoo ko daan bokk. Tarkal la seen showbiz ya ñoo ko daan def. Ñoom ñoo xamante seen biir, ñoom ñoo ko daan def. Tey la neex lu sotti am borom. Sénégal lañ war a bàyyi lu sotti am borom. Da day am sax da ngay jël sa xale boo xam ne da nga koy yar mu màgg, Yàlla dimbale ko as tuuti. Yaa ngi dégg? Nga jël Sénégal maanaam yooyu gis koo xam ne sax nit a ko jëloon di ko sang, di ko jox paas muy dem école, di jàng ci, di def lépp ba mu am salaire am. Nga gis sénégalais boo xam ne day jóge fële ñëw aw seen diggante kii nangam ak nangam, fekk yow ba muy metti. Ndongolo way na ko, guddi yu mettee, guddi yu tar ya, maa ngi yow ñoo ko dund. Ndongolo way na ko, Ndongolo way na ko. Moo tax loo leen ci gis trahison bi, loo leen ci gis fan yi guddatul, alal ji bareetul. Yaa ngi dégg? Nit ñi utiliser tuuti seen alal fan yi gudd, parce que trahison Yàlla bëgg ko. Yàlla suñu borom bëggul trahison. Diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ba ñu jotee nag ba tey, lii laay wax te du ma jugee di ci wax, du ma jugee du ci wax. Xanaa yéen gisu leen diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire ni ci Ami Ndiaye maando? Xanaa gisu leen ni ci yéen da ngeen war a muus? Xanaa gisu leen ni ci ni ñu koy waxatee, ni ci fuu maando? Xanaa gisu leen ni ci Ami Ndiaye maando? Xanaa gisu leen ni ci yaayam maando? Xanaa gisu leen loolu? Te mooy dëgg, parce que ñoo doon ànd seen kopp soow ya, seen kopp nu ñu koy waxatee, fonde ba nga xamante ne nii safoon na xorom de. Diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, du ma tàyyi di ko wax ba keroog ici repose, Yàlla na yéex, du ma tàyyi di ko wax. Seen fonde yooyu ñu doon jënd ak nogoy karaam yi tabaar fakka la nga xam ne du am sax xorom. Yaa ngi dégg? Ñoom la woon. Tey la neex, tey la neex ku ne di rëppi rëppi, waaye boo rëppi rëppi dem ci ñu xuloo, waxal wax ci lu baax. Pourtant Mami Cobra wax na leen lu am solo, dëgg la, jote na fekk Mame Ndiaye Savon, mais bu démb doon tey du joteeg moom, dëgg la. Te ña xola ñun jigéen ñi dañuy ànd jote àndaat, jote àndaat, jote àndaat. Luy problème bi? Ñu bëgg a jël ay wax sulli ko. Lu ñuy sulli ay wax fii, kenn ku ne jote nga fi. Boo jotewut ak sa xarit, jote nga ak sa doom. Soo jotewut ak sa doom, jote nga ak sa borom kër. Soo jotewut sa borom kër, jote nga ak sa dëkkandoo. Man mi sama làmmiñ baa ngi di, sama làmmiñ baa ngi di màtt bëñ bi, bëñ baa ngi di màtt sama làmmiñ bi. Luy problème bi? Te daa tax ma wekk sama làmmiñ bi wala daa tax ma wekk sama bëñ yi? Yàlla dafa bëgg dëgg, parce que man sama bàmmeel laa toog. Maa ngi Maam Ndiaye bokkuñu bàmmeel. Maa ko la lii tax Maam Ndiaye ak Maman Vulgaire na ma wax leen ko tey, lii tax ñu bëgg ma. Ma wax leen ko nag tey pour ngeen dégg mbëggeel gi, lii tax ñu bëgg ma, parce que wax fa dëgg neex Yàlla. Te ni ma leen koy waxee ni su ma toogoon ak ñoom nii, nii laa leen koy waxee sans gêne, nii laa leen koy waxee sans gêne. Ku leen waxul juboo leen, waxul leen dara. Ku leen waxul juboo leen, naa fekk la, parce que tabaar fekk la ruyu sedd ya nga xam ne amutoon soow wala goro ya wala fonde yu sedd ya, yéen a ko daan bokkaate. Boobu ñu ngi tëdd fii, boobu ñu ngi tëdd fii su suñ kër yaay di taal suñuy climatiseur. Waaye tey mu metti rek, ku ne ku ne même sénégalais moo war a bàyyi lu même diggante doom ak papa sax dañoo war a bàyyi yooyu. Sénégalais mooy fekk diggante doom ak papa mu dugg ci, sénégalais mooy fekk diggante xarit ak xarit mu dugg si, sénégalais mooy fekk diggante doom ak yaay mu dugg si, diggante jëkkër ak jabar mu dugg si, diggante xarit ak xarit mu dugg si. Damay xuloog sama xarit, nga di wax ko sa beneen xarit. Moo tax man xulootuma ak sama yàgg, bàyyi naa ko. Man chaque jour ngeen na ma secret bi ngay dundee. Man samay xaritu démb ak samay xaritu tey ba léegi ñoom laay àndal. Xuloo ma cee kenn. Ku ma xulool joxanteeg yow le village lakk jën, ñu toog saagante, waxante. Yaa ngi dégg? Kenn ku ne jooy, kenn ku ne jam sa morom paaka, jam sa morom pusa, xottate, jamate, rocc jam. Après ñu àndaat commandé suñu lakk jën bu saf sàpp, am diwtiir tabaar fa kàll. Yaa ngi dégg? Ñama-ñama yi ci kaw. Luy problème bi? Waaye da ngay xuloo sa dee leen nëbbu seen xarit yi. Lu leer laa leen wax, dee leen nëbbu seen xarit yi, di nëbbu seen TikTok bi wane fi sax sa njaay ak nii sensibiliser pat.
Man fu ma doon, fu may dem, fu ma fa taaloon live ngeen baa dina ndekete ne Yacine ndekete am na lu mu toogaale. Mais defuma ko, defuma ko, defuma ko. Ku la bañ mooy jóge fële. Ah, kii ngay fréquenté te xamoo nuñ def ba ànd, xamoo nuñ def ba xamante, xamoo fu xamel bi jóge, xamoo fu ànd bi jóge, xamoo ko de. Mais dangay préféré jël sa lañ set Yacine teg fii nitam ci écran bi, nga préféré jël sa lañ set naan xotatatatat xotatatatat. Bu ko defee nit ñi yor benn nopp, saytaane nekk ci seen benn nopp. Man ku leen ne samay nitu démb musuñoo xuloo wala samay nitu tey keroog pour wan leen xuloo maa kenn ci TikTok bi. Am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa validé ay sirop ba mu neex ko naqare ko, fekk sirop yi nekk en rupture. Ma wax leen ko tey, xale bu jigéen bi su ma leen waxee li ma wax yépp, waaye ba léegi maa ngi koy doog a nettali, ba léegi tontuwuma ko. Des fois da ngay gis ñu ci TikTok bi fii dañ lay tojal wala ñu ñëw rek lëmasu ci yow, waaye su amee gàllaaj da nga koy xam. Des fois dañuy ñëw rek, waaye yow xanaa jaayoo, yow xanaa yow ana livreur bi, yow moom doy nga wax de ratatat. Waaw, daf may arrivé, mus naa leen ko wax, mus naa leen ko wax. Waaye dama lay vocal ne la onche billahi mina seytaane rajim, wala xawla wala xuwata illa billah, dootuma la jaay. Bloqué. Su ma neexoon ma taf ko, daf may xas te xamulu ma dara, waaye duma ko def. Nit ñi di la jéppi, cinq personnes yi la bëggoon di la jéppi, duma ko def. Changer leen stratégie ak sénégalais yi, da ngeen di changer stratégie. Boo nekkee ci TikTok bi pourtant da ngay gis lu ne. Soo waxalee sax nit lu baax ñu la da nga saytaane. Pour lan? Man may waxal nit lu baax, may waxal Maman Vulgaire lu baax ndax sama bàmmeel, di waxal Maam Ndiaye lu baax ndax sama bàmmeel. Pour lan? Wala nga xuloo ñun ñu naan la faral fii. Démb Maman Vulgaire kii mi ngi koy wax, démb Mami Cobra mu ngi koy wax. Lu tax nga fay far? Lu tax yow soo xuloo nit? Dafa am sénégalais yu mel noonu, maanaam suñu xulooweeg nit rek yow dangaa xuloo ñëpp, wala bu ñu faralee nit yow dangaa war a faral kooku. Dafa am sax réalité sax dafa am, day am ci koñ yi. Maanaam may ànd ak nit, may ànd ak nit, yaa ngi dégg, ma xuloo par exemple Fatou Ndiaye, kon sama xarit boobu man tamit dama ko war a wax mu xuloo Fatou, lu ci yoonam. Fatou koy defar la, defar la war a def. Waaye ànd bi yàqu na rek, damay gën a lëmbaaje seen ànd. Wala waratoo ko, wala nga toog ak moom rek comme ni Bijou Ngoné di demee ci Maam Ndiaye, wala comme ni Mama Vulgaire ni kii nu ñu ko waxatee ni Mami Cobra demee ci Maam Ndiaye. Pour lan ba du dem ci Maam Ndiaye? Pour lan ba du dem ci Mama Vulgaire? Pour lan Bijou Ngoné du dem ci Maam Ndiaye? Yéenay sàkkal nit ñi fi ñuy aw, yéenay sàkkal nit ñi fi ñuy toog. Nañ waxante dëgg. Dangaa xam Bijou Ngoné bu jëlee otom dem ci Maam Ndiaye lu mu koy wax, wala ngaa xam Bijou Ngoné bu jëlee otom dem ci Mama lu mu koy wax? Bijou Ngoné kenn ku ne xam ne ne tabaar fakal la, nit la yàgg a toog ci saison boobu di jubale ay nit, di jubale ay nit, yàgg a toog ci saison boobu di jubale ay nit. Te gis nga togg gi ñuy wax, lii xanaa xamu leen lii arrangement wu 2S la, arrangement wu 2S la. Te Bijou wax na leen ko, dara du xew, bal du tàkk, fetal du jóg, dara du xew, bal du tàkk, fetal du jóg, dara du xew. Lépp lu ñu yàkkante ci internet bi lañ ko yàkkante. Mais 2S 2STV gee réglé normal la. Waaw, ne tabaar fakkal la ki nga xamante ne ni mooy chef ba rek. Da ngeen ko mës a gis ci internet bi muy wax, muy El Hadj Ndiaye tukuleur aare raas yi. El Hadj Ndiaye da ngeen ko mës a gis ci internet bi muy wax, voilà émission bu ne xew na, xew na 2S, da ngeen a gis bal tàkk wala fetal jóg? Amul. Moo tax il faut réfléchir, il faut réfléchir. El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye ñiy toog ci TikTok bi, ci TikTok bi la ñuy toog di wax. Man jëlee na sax bisu, waaye patron da ngeen ko mës a gis ci TikTok bi muy wax? Kooku président yabul, tabaar fakal la, xale yabul, mag yabul. El Hadj Ndiaye xale yabul, mag yabul, tarkal la, liggéey yow fay la normal, kase normal. Waaw, da ngeen a yaakaar ne El Hadj Ndiaye day liggéey li muy liggéey des années Senghor ba tey mu yor 2S xaw ma lan ak lan, TikTok bi ñëw di ko yàq en 2 secondes. Mu war ci yor doomam, war ci yor njabootam, war ci yor ñi ko Yàlla booleel ci wërsëgam yii di fa dem di fa xew yu non sense yi. Ah non, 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 mën na ne mën nañoo dem xumbal, kenn ku ne sànni sa morom taraag na na nii na na naa, mais bal du tàkk, fital du jóg. Duñu TikTok bi da ngeen a gis ñi yàgg a jotee. Non, moo tax yéen déggu leen ma, da ngeen na ma yaas da nga muus, mais xamu leen ko sax. Man muus a tax ma gàtt, man muus a tax samay lekk rëy. TikTok bi ñi fiy jote yëpp da ngeen a mës a gis ñu songoo xeex? Te pourtant ñii ngi dëkk ay Jàmmagën, ñii ngi dëkk ay Pikine, ñii ngi dëkk ay Géejawaay. Da ngeen a mës a gis ñu songoo xeex? Pourtant ay Géejawaay, Jàmmagën, 30 minutes la nga buddi sa biir perruque nga songoo ak moom. Da ngeen ko mës a gis? Musul am, musul am. Donc dalay won ne xale yi dañuy, gars yi dañuy showbiz, Malgré bu ñu jotee sax, mais soo bis am na ci. Mais da ngay gis koo xam ne day jóge fële rek mer, da gis koo xam ne day jóge fële rek mer. Te Sénégal lu mu jotee ak yow sosal la. Lan moo fi am? Dëmm bi, caga bi, lesbienne bi, góor jigéen bi, loolu moo fi am. Moo tax procureur ñëw ne loolu yëpp na dakk. Loolu fi amoon, loolu fi amoon. Waaye kenn xamalu fi kenn dara. Kenn ku ne sa ndey dafa sëy normal, càllu normal. Kenn ñun kay ñoo judd sax ñàkk jom. Buñ sëyee fii tey, bu subaa ñu sëy fa ca des. Mais suñu yaay, suñu ñun ba yéen ñi 5000 personnes yi, yéen ñëpp seen rakk yi bokk ndey ak baay. Suñu yaay dañ doon sëy normal. Kan moo fi mën a xas nit? Kan moo fi mën a xas nit? Moo tax des fois da ngay gis koo xam ne day xas nit, xas nit ba ci kanam mu fay live am, guuxaan ndox. Xam naa day fay live boobu, day reetaan guux ndox wala zi reetaan ne man maa mën a fen, reetaan guux ndox ne man maa mën a fen. Suñu yaay dañ doon sëy normal, ñun ñoo sëyut, ñun ñoo sëyatul. Fu ne ñu cuuc fa capp fa. Mais suñu yaay, suñu rakk yëpp a bokk ndey ak baay, suñu yaay yëpp a baax. Même yéen 5000 personnes, seen yaay yëpp a baax, parents yëpp a baax. Mais ñun ñooy cuuc fii tey, bu subaa ñu capp fee, bu gannaaw subaa ñu cuccal bi fee. Da gis koo xam ne day tas, yaayam taxaw ne la famille bi de yaa ci njëkk a tas. Waaw, waaw, waaw. Firi rek sa yaay day firi rek jàmm ne la famille yaa ci njëkk a tas. Waaw, waaw. Kon xase yi pour lan la? Xase yi pour lan la? Ñun suñu yaay dañ doon sëy normal. Ñun suñu yaay dañ doon sëy normal. Ñun ñoo màgg ñàkk jom, tabaar fakkal la jël nuñ koy waxatee, yor suñu gangsteru bopp, jaay të. Yaa ngi dégg, wat sa bopp fii, tent ko fii, nawloo sa yaay, lu ne nga dugg ci, jël sa appartement, toog fa di tux, di naan, di def lu la neex, ah, di fóon, di gens, di def lu la neex. Waaye sa yaay santu la ko. Nañ leen defaraat suñu toogaay ci internet bi. Man tey ji, yàlla na yéex tey bu ma génnoon àddina tey, yàlla na yéex tey. Pourtant sama dagg-dagg, xale yaa ngi dagg, ñu may dagg-daggee normal. Ah d'accord, kii naka mu ça va? Yéen a ngi dégg, xale yaa ngi may dagg-daggee normal. Tey su ma dee woon, yàlla na yéex, parce que Seydina Mohamed, su ngeen fi tegoon samay dagg-dagg, sama yaay du rus, sama papa du rus. Donc lu jar a sóoraale la. Moo tax tey may conseiller ñun jigéen ñi, moo tax man may focus ci jigéen ñi, parce que dañuy def ay erreur yu garaaw a garaaw a garaaw garaaw. Ñun jigéen ñi dañuy def ay erreur yu garaaw. Ñun jeunesse bi rek ñooy dem. Man tey yàlla na yéex bu ma génnoon tey àddina, man bu ngeen tegootoon samay dagg-dagg, sama bàmmeel du yëngu, sama bàmmeel du yëngu. Te am na xale jigéen ñu bari ñu ngi teg seen dagg-dagg fi, seen bàmmeel yaa ngi yëngu comme pas possible. Waaw, seen bàmmeel yaa ngi yëngu di fet. Dëgg la, dëgg la. Xam nga lu ko waral? Dangaa nekk ci àddina parce que xalaatoo bés dina ñëw Yàlla yónni malaaka bi ci yow. Xalaatoo ko, xalaatoo ko. Donc àddina dafa jar a xalaat. Fu ne nga ruutale fa, surtout nag jaxase bi, surtout sax jaxase bi, surtout jaxase bi, jaxase bi, jaxase bi, jaxase bi, jaxase bi, jaxase bi. Mën ngaa sol sax yi lu yiwa di sax, fekk sa xol rafet, fekk musoo jaxase sax, fekk musoo xool ay bu jàmbur. Loolu rek Yàlla mën na la cee jéggal. Kon waxuma sax ay yére yu déchiré ak ay yére yu bon wala nangam. Nit gis nañ fi nit ko nit di sol lu bon loo xamante su dee Yàlla tëmbal ko aljana. Parce que xam nga lu tax? Maandu woon na ci àddina, ci àddina, malgré danoon sol ay yu déchiré, fu ne mu bënn fa, fu ne mu tatouage ba, mais àddina maandu woon na ci. Moo tax Yàlla gën a insister ci maandu ci ñun jigéen ñi. Moo tax Yàlla gën a insister ci maandu. Moo tax ñu ne la nit bu ko jugé ci ay yére, nit ci ko bu ko jugé ci ay dàll. Yaa ngi dégg? Yow mën nga sol ay ori ori or, ki nga xam ne mi ngi sol ay jiinam déchiré, wala ki nga xam ne mi ngi sol ay body crop top, mu gën la domine, mu gën la domine. Dëgg la, dëgg la. Bul gis yaramam rek nga jugé ko ci. Kon ñun jigéen dafa jot ñuy réfléchir. Il faut qu'on réfléchisse, il faut que ñuy réfléchir. Gis ni rek bañ ko, gis ni rek en ko, gis ni rek bañ ko, gis ni rek en ko. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Gis nit di liggéey nit rek nga en ko parce que kooku am na tur. Au nom de quoi? Naan place bi mu toog waru fi woon a toog, nangam ak naa am ni mu amee classe ak ni mu am personnalité. Fan nga ko teg? Foo ko teg? Tegu ko fenn ci lu ci xol bu bon, ci xol bu bon rek nga ko teg. Ak iñaan, ak iñaan. Da ngay gis koo xamante ne ñun Sénégalais yi ci boppam, ñun jigéen ñi, da ngay gis koo xam ne day toog, day feebar, yor chaise roulante am, yaa ngi dégg, toog di liggéey, nga di ko xas, wala mu déformé nga di ko xas. Au nom de quoi? Yaa gën ci ndey wala yaa gën ci baay? Xëy na Yàlla da koo déformé te yow déformé wu la. Xëy na moom sax moo la ëpp sax ëllëg ci biir, moo la ëpp yow domine. Luy problème bi, il faut que ñuy réfléchir. Moo tax may insister ci ñuy xalaat, ñuy insister ci ñuy xalaat, ñuy muñ, ñuy yéenante jàmm. Lu Yàlla may sa moromu jigéen nga kii ko, lu nga yéene ko ko mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Mais da ngay gis nit koo xam ne day ubbi place am tax fekk fa xale boo xam ne si innocent la. Yaa ngi dégg, nga jàpp xale bi di ko xas ak di ko def ay yëf. Pour lan? Fan nga ko teg? Xoolal jabaru son yi bi temps yi, fàtte woon naa ko sa jabaru son yi bi. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Lan la ñu def? Te ñun jigéen ñi rek ñoo koy def yooyu yu sew yooyu, ñun jigéen ñoo koy def.
Nañ ko ci sunna ak farata, mu am fa doomam. Tey ji, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla yal na yéex. Sooy bu génn àddina, doomam day doon far fos, kenn gënu ko ci, kenn gënalu ko dara ci kër gi. Yàlla na yéex nag, Yàlla na fekkee njëriñ njabootam. Mais exemple laa leen jox, ah, exemple laa leen jox. Am na baat ci biir këram, jabaru son bi am na baat ci kër, biir këram, parce que takk nañ ko fi ñu ko war a takkee, mu sëyee fi mu fa war a sëyee. Sooy bi jëlu ko di njaaloo moom, ah, jëkkëram sagal ko, sagal ay jabaram. Luy problème bi? Lan mooy problème bi? Jàpp xale bi mel ni xale bi moom dëkkul Sénégal, mel ni xale bi du sénégalais. Luy problème bi? Sa ñaawaay, sa lii, sa laa, ah, ku sañoon ku ne sàkk sa bopp. Yàlla dafa sàkk ñiy njool, sàkk ñiy rafet, sàkk ñiy gàtt, sàkk ñiy yemalewu leen wërsëg. Luy problème bi? Waaw, ngeen jàpp jabaru sooy bi, di ko xas, di ko xas, di ko xas. Lan la leen def? Di ko déstabiliser. Te tey, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla te bu deewoon, yéen a njëkk a ne ripp, ku ne ku teg taf ko fi. Kon affaire naa fekk yooyu nañ ko bàyyi te ñu bëggante suñu biir. Lan la leen def? Xale baa ngi yor bitigam normal di liggéey. Sooy ba mu koy takk daf ko fekk muy liggéey. Sooy boobu ci live bi, ba muy takk xale bi, dafa fekk Fatima takk ndiggam di liggéey. Fatima teddewul alalu son yi bu dee Fatima teddewul alalu son yi ba xaw ma ko, xamaanuma ko, mais dafa liggéey ci TikTok bi, ñu gis li muy liggéey di daan doolem. Te chaque jour pourtant jëkkëram wax leen ko, jëkkëram ne leen dama ko fekk muy liggéey, dama ko fekk mu takk ndiggam, mu taxaw wax si ñaari jabaram yépp lu baax. Maam Jaara, macha Allah, jigadiwu ko. Maam Jaara jigadiwu ko, macha Allah. Nee na yaayu Maam Jaara moo ko yoroon ci daara ji. Kon nag daf koo takk te doomam jigadiw ko. Léegi loolu noonu te ñun chaque jour, ñun chaque jour jëkkëru jàmbur yi teg ñu gàcce, ñi nga xam ñu ngi commentaire. Sooy bi keroog bi mu duggee ci ñaareelam bi, li mu wax dégg ngeen ko. Nee na dépense sax day manqué, day dem ba jeex. Fatima génnee dépense bi. Léegi loolu commentaire war leen woon arrêté, war leen woon arrêté. Luy problème bi? Kenn ku ne am nga droit bëgg Fatima, am nga droit bëgg Jaara, mais ça ne va pas dire que nga leen di déstabiliser. Ba aaw bi bi mu duggee, lan ngeen wax aaw bi? Parce que Seydina Mohamed, man yo xool, man sama ñaari compte yëpp Yaasin la, sama vrai kanam gu rëy gi moo ci ne. Pour lan may créer ay faux compte di xas Fatima wala di xas keneen ak keneen, même ku budul Fatima? Pour lan? Pour lan? Damaa bokk ak Fatima bàmmeel wala ma bokk ak Jaara wala sooyi bu bàmmeel? Pour lan ma leen xas? Du ma leen xamal. Ngay bind ay gros mots di leen xas, loo leen xamal? Même boo leen xamaloon dara sax jaru ko attentement yoo xamante xamoo leen dara. Léegi xas boobu noonu nga yóbbaale ko sa bàmmeel. Mais ñun yàpp gi ñu yàpp Yàlla pour lan la? Yàpp gi ñu yàpp Yàlla pour lan la? Pour lan la? Fatima bi ko sooyi bi du takk, Yàlla daf ñoo tàggu. Bi muy bind sëy ba ci aras, Yàlla dafa laaj suñu avis? Soxlawul suñu avis, parce que moo ñu sàkk, moo ne Fatima ak sooyi bu damay def bu ñu juddoo danañ gisante ci àddina, takkante ci àddina, am njaboot. Luy problème bi? Ñun Yàlla mi ñu sàkk sax respecté tuñ ko, parce que ñàkk respecté Yàlla suñu borom moo tax ñuy def dégâts yi ñuy def, délits yi ñuy def ci biir TikTok yeeg biir kër yeeg ak ci àddina bi. Ñàkk respecté Yàlla suñu borom, ñàkk respecté Yàlla suñu borom mënut a weesu nga bënn sa fii ba mu àgg, yaa ngi dégg, tatoué sa yaram bi yëpp, dem ca Kaaba gee, tabaar fakka la taraflaayu, jàkkaarloo Seydina Muhammad. Yabaate mënut a weesu loolu. Ñun sénégalais dañoo fit. Ñun Yàlla mu ngi bàyyi ci Màkka yi, Màkka gi la ñu Yàlla bàyyee. Ñun sénégalais yi, Màkka gi la Yàlla génne ci suñ bopp. Wàcc Màkka laa jël sa jëkkër laa wax tig yenu lex ba fóonante gi fii, ñàkk respect bi ña ñun sénégalais Yàlla, laa ilaha illallah. Bàyyi leen jàmbur bi mu toog liggéey. Suñ mënee jënd ñu jënd, suñ ko mënee dooleel ñu dooleel ko. Loolu mooy dëgg. Yàlla laaju ñu suñu avis, laaju la sama avis ci man, laaju la sama avis ci yéen, laaju leen seen avis ci keneen ak keneen. Même ki nga xamante ni sax mu ngi koy sàkkal moom Yàlla suñu borom way laago, laaju la sa avis. Moom moom jaamam, lu ko neex lay def ci moom. Yaa ngi dégg? Yàlla moo ne woon, mami maa ngi lay ziar, Yàlla moo ne woon tabaar fakka la Fatima day judd ci kaw suuf wujjeeg Maam Jaara. Yàlla moo ko wax ba ko Yàlla di ko bind ci téere alxuraanam ci aras. Bi ko Yàlla di bind ci aras boobu, sooyi bu judduwul, Fatima judduwul, Maam Jaara judduwul. Luy loolu? Man waxuma ko ñaare samee. Lan lañ ko bañee? Lan lañ ko bañee?
Ñu koy xas rek.
Lan ngeen ko bañee? Luy problème bi? Lu mu leen def? Lu mu leen def? Sooy bu yor ñaari jabaram yii, teg leen R+5, xaw ma R+10, di yóbbu ay doomam fu ne, teral jabaram, teral ay doomam, teral ku bokk ci wërsëgam. Sooy bu ku taxaw ci palaasam bee, sooy bu man mi sax maa demul ci palaasam bee, ku taxaw ci palaasam bi yëkkati na téléphone jox la, teral la. Fatima mais ku taxaw ci palaasam bi yëkkati na tisi jox la. Man na waxuma pour ñu may jox dara, mais damay wax ni sama bàmmeel ngir li ma yàgg a sensibiliser. Nañ leen wax dëgg, bàyyi leen nit ñi ñu sëy, bàyyi leen nit ñi ak seen jëkkër yi. Luy problème bi? Sooy bi ngénteel fi jabaram koñ ba koñ, baas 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 cinq koñ. Sooy bi cinq koñ la baas, tabaar fakk di ngénte jabaram, ngénte un mois. Luy problème bi? Ah, ngénte jabaram, ngénte un mois, xale ba ñu dem ba yebbil ko sax lalu accouché. Luy problème bi? C'est quoi le problème?
Problème bi lan la? Fan la nekk? Wax leen ba fu mu ne. Ngeen topp Fatima, ndeysaan, mu boo ko xoolee tamit nga xam ne dafa sensible. Nit ñi dañuy dalay leer ne Fatima day tëdd lalam jooy ba wadd, ñëw taal live bam jéem a dëgër. Mais bu ko def, chéri, bul ko def. Bu la kenn yëg yóbbu ca bàmmeel te sa heure dee jotul. Pour lan? Pour lan? Duggal ci TikTok bi nga gis ñi nga xam ne seen yaay dee na, ku leen di garder seen njaboot gi. Yërmande un mois rek lañ ciy am, après di ñoppati seen doom yi, di rëkk seen doom yi, di leen kaata, di leen uppercut. Luy problème bi? Luy problème bi? Buñ la fi déstabiliser ba nga dee, xoolal sooy bi day takkiwaat keneen. Kon nag damaa bëgg nga régler sa bopp, toog liggéey, takk sa fit. Luy problème bi? Lan la? Lan la? Boobu buñ la déstabiliser ba nga dee fi, kenn du la yoral sa njaboot. Un mois lañ ko yor, commencé di ko gëdd, parce que góor ñi dañuy liggéey. Sooy bu xëy day liggéey. Ku la yoral sa njaboot? Ku la ko yoral? Kan moo la ko yoral? Doo toog nga liggéey sa liggéey? Ah, Fatima bu taalee sax laay mi ngi naan ni waaw tisi waaw. Luy loolu? Buy tontu sax nga xam ne mënut a tontu, nga xam ne kii mënul wax. Sénégalais bu ñu xamee sa point faible dañ lay ray. Da ngay toog nga nekk guy guy gu dar, nga toog nekk guy gu dar, wala nga toog nekk guy mbindagee, guy mbindagee fee mu sax ne ci sëriñ si moom ngay nekk. Toog, toog riitale, toog, du avancé, du dem. Fi nga toog fa ngay toog ni riig riigaalal. Luy problème bi? Ngeen jàpp su jabar sooy bi di xas, di xas, di xas, di xas. Da nga gis ni ko xam dañ koy xasa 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 xasa. Xoolal Maam Ndiaye Savon, lu mu dajul ci internet bi amul. Fu ne ñu enterré ko fa. Ndax lan? Attanatutoon xaste bi di déstabiliser ay nit. Man nee naa leen genre yooyu man la waroon a tombeel. La ilaha illallah. Su ma xëyee sama bopp bi laay ruy naan, def ci sama soow, def ci sama meew, taal sama ring line bii. Man bi ma fi amee problème, gis ngeen ma keroog laa gën a mën a live, bloqué wu ma kenn. Xam naa sama yaay nu mu sëyee, xam naa sama baay ni mu ko takkee, tabaar fakkal la, masàlla. Sama bokk, sama doom yii, sama rakk yépp ñoo bokk benn sant bi, bopp la jéeri wàq ma ca njoogu. Luy problème bi? Individu jóge fële di ma xas pour lan? Man sama yaay ma mën a xas mu métti moo la samay rakk, parce que ñoo bokk benn kër, bokk benn gaño, bokk benn butit. Luy problème bi lan la? Koo fi xas du la sax jéem a xas fii, parce que fii kenn xamalu fi kenn dara, ay sos doo nga fi ne. Koo fi xas mu toog di la seetaan. Luy loolu? Luy loolu? Fatima, toogal nga liggéey. Bi la sooy bi di takk, tabaar fakkal la, wax na ko ci aéroport, terale na la fu ne, teral la te sa jëkkër ju am jom ngeen am. Sooy bu liggéey rek ngeen ko xamee, nekkul ci benn détail. Xanaa à part mu teg njaayam moomu, am ku mu tapaas jaay nanga man ke may sa morom xaas, may kee xaas. Loolu la sooy bi toogee ci digg réew mi. Dañu wax dëgg, waaye toogeewu fi, c'est-à-dire qu'est-ce que c'est? Yaa toogee fi ñàkk fayda, toogee fi yëfu waye de. Te ñu mu takk ñu am classe de. Maam Jaara nit ko am classe la, jabaram jooju nit ko am classe la. Dañu waxante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Waaw kay, nañ leen waxante dëgg. Waaw kay, Fatima, jëndal ci ruy bi, daal di góofio si góofio bi, daal di ciy naan, jàpp sa mosa njàmbur. Luy problème bi? Heure boo toogee di live, defal sa potu ruy, guux, def sa meew, def sa gloria, toog jaay sa njaay. Luy problème bi? Kaa bi lan la? Fii lu fi am? Caga bi, dëmm bi, jëkkëram nobu ko, loolu fi am. Waaye ku jëkkëram nob xam nañ ko. Ku jëkkëram nobu dina dugg ci ay live di témoin. Nañu wax dëgg. Wala ku wujjam duggul dina dugg ci live di témoin. Ah, ngeen bëgg a jaar rek fi Maam Jaara jaaroo am fa problème, ngeen bëgg faa jaar rek di wax ay waxu non sens, di xas nit ñi. Nit ñi ngeen xas pour lan la? Nit ñi ngeen xas pour lan la? Wujjam dugg na, jëkkëram dugg na, léegi où est le problème? Da ngeen di def yoo xamante ni des fois sax xoolal Yàlla suñ borom sax da leen ciy toroxal. Sooy bi dugg na wax jabaram, ñaareelam dugg na. Sooy bi ku ko xool xam ne ay jabaram sax yabuñu ko. Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dafa matal léppam. Sooy bi, même bu ma xamul, damaa xam ku ko xam bu baax. Même bu ma xamul, man dama xam ku ko xam, dama xam ku ko xam. Doxul ci affaire ay ñàkk fayda, doxu ci. Ay jabaram yi mu takk tamit doxul ci affaire ñàkk fayda. Man dama xam ku xam sooy bu ku ma tegal kaam normal ci lu baax, du lu bon nag de, kaam normal ci lu baax. Ban góor moo sañ a tukki di jël doomam di yóbbaale, di jël doomam di yóbbaale? Nga xam ne kon kay yemale na ay jabaram, nga xam ne yemale na ay jabaram. Waaye fi ngeen waxee naa sooy bi dafa ragal Fatima nangam ak nangam, bu ragalul Fatima dina jël doomu aaw bi fu ne mu yóbbu ko fa. Yéen xam ngeen li ngeen moo tax il faut ñuy xalaat. Xale yu góor yi ragaltuñ kenn, parce que buumu gàcce ñu ngi koy dem dagg seen biir kër yi, di def ay R+5, di fa dugal seen jabar yi, climatiseur ñu wàccee seen jabar, duñ manqué dara. Kooku di ñooñu dinañ jaar di ragal seen jabar pour lan? Sooy bi ku ko xool xam ne ragalul jabaram yi de. Waaw kay, nañu wax dëgg. Waaye nag wax fa dëgg neex Yàlla, jabaram yi ñu jàpp di ko tong-tongee, nañ ko arrêté, lu rafetul. Sénégalaise la, du congolais, du béninois, du malien, sénégalaise la. Waaw kay, Réew mi dafa neex. Nañ bàyyi yaay yi ñuy jàpp di xas. Yaay jàmbur boo fi xas, bu dee ëllëg ak si biir wala ginnaaw, yaa ngi dégg, diñ ko rëccu. Nañ leen bàyyi yaay yi ñuy xas, jox yaay ja ñu jox suñu yaay cër. Ni nga joxe sa ndey cër, joxe ko noonu yaay jàmbur cër, mooy dëgg. Waaye man maa mënta comprendre yow nga ne da nga bëgg sa yaay, foo toll naan nangam taan nday, nangam taan nday, nangam taan nday yaay jàmbur. Pour lan? Pour lan? Parce que yow respecté woo sa ndey, moo tax yow heure boo génnee soo gisee yaay jàmbur yi da ngay jëfru. Pour lan? Mère yi ñuy jàpp di leen saaga, mère yi ñuy jàpp di leen tong-tongi, pour lan? Pour lan? Mère yi sëy fu ñu war a sëyee. Ah, kenn ku ne yéen 300 personnes, yéen ñëpp, dama ne yéen ñëpp a bokk ndey ak baay. Ñun dañ ñuy sëy fa tey fu ne ñu tas fa, ñun dañ ñuy sëy fu ne ñu tas fa. Mais mère yi doon sëy bu njëkk yëpp, seen doom yi ñoo bokk ndey ak baay. Mère yi xamuñu woon sëy, xamuñu woon puus, xamuñu woon randatu. Léegi mère yooyu dafa jar nga taxaw ci internet bi di saaga yaayu jàmbur wala di saaga doomu jàmbur. Pour lan? Pour lan? Léeg-léeg nga créer sa faux compte, teg yaayu jàmbur di ko saaga. Pour lan? Di yàq yaayu jàmbur. Pour lan? Man sama yaay dama koo bëgg. Man sama yaay dama koo bëgg ba bu ma gisee yaayu jàmbur sax laa lay wax nii, non, beneen affaire la. Mais mënumaa comprendre nga ne da nga bëgg sa yaay ba pare jàppee sa yaay yow 100 francs, jàppee yaay jàmbur 10 dërëm. Pour lan? Yaay yaay la, te yaay dañ doon sëy normal, zéro faute, indi luñ seen doom yi benn xas. Ñun koy ñoo màgg léegi di utal suñu yaay ay xas. Damay sax ruus. Ñun ñooy màgg, au lieu ñu bay suñu yaay ci biir màkk yi wala ñu jox leen ci oto yi, ñun ñooy màgg di utal suñu ndey yi xas. Mais suñu ndey utaluñ ñu benn xas, utaluñ ñu benn way. Fu ñu jaar yoon la. Assane Ndiaye way na ko: yaay utaloo ma xas, fu ma jaar yoon la. Dëgg la, Assane Ndiaye way na ko. Di leen delluwaat ci retour yi, di respecté yaay jàmbur ji, looluy dëgg. Waaw, waaye jël sa yaay def ko 100 francs, jël yaay jàmbur def ko 10 dërëm, au nom de quoi? Au nom de quoi? Nañ leen waxan dëgg rek. Waxtaan dafa ne waxtaan dëgg ca la. Sooy jotee nit ki sa jàpp naan ko sa nangam taanu ndey, sa lii, sa nangam taanu ndey, nangam ak nangam ak nangam. Wax dëgg, nañ leen respecté suñu yaay, joxante cër. TikTok bi ñu bëggante te Yàlla tax. Àddina bi dafa jeex ba pare. Lu waay def nag ci lu bon boppam, lu waay def ci lu baax boppam. Looloy dëgg. Waaw, looloy dëgg de. Ami Ndiaye, li laa doon conseil jabaru son yi bi, li laa doon conseil ñun ñi nekk ni ci TikTok bi, lii rek laa leen doon dolli. Su ma juumee ne ngeen baal ma, loolu mooy dëgg. Faralu ma fi kenn parce que deewuma kenn di ma fekk sama bàmmeel bee. Su ma dee woon tey nii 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 nii, ñëpp dañ may sang ba ma set rek, defar ma. Amaana sax sang ba du baax, amaana sax sang ba du baax, sang parax parax lay nekk, téléphone yi di sonné Youssou Ndour wala di sonné leneen ak leneen. Nañ waxante dëgg. Ñëpp dem, dañ lay gaaw sa patam patamaleer ci suuf si, lépp dem, ñëpp dem. Say mbokk ñoo fay nekk di jéem a defaraat wala di jéem di la wàcceel faatiya wala di jéem di la ñaanal Yàlla njëggal. Yaa ngi dégg? Mais dañ lay patam patamee. Moo tax ngeen war a muus. Suul gi sax dañ lay patam patamee, suul gi sax du àgg, dañ lay suul sax, say mbokk ñooy dem defaraat bàmmeel bi. Dañ lay suul, say mbokk ñooy dem defaraat bàmmeel bi. Benn jàmbur du dem di defar sa bàmmeel. Kon nañ leen joxante cër. Mais dëgg la, da ngay gis koo xam ne day suul sa ay musique di sonné, lu ne di sonné, di dof dof ci biir armeel yi wala ci sang yi néew yi. Dañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Kon nag ñu defaraat suñu toogaay rek, du dëgg? Ah, mu damaa wax dëgg. Suul yi sax dañ lay patam patame, suul yi sax dañ lay patam patame. Léegi de buñ la suulee nag, yaa ngi dégg, ñu wan la ginnaaw. Waaw, ñu wan la ginnaaw nag. Suñ la suulee nag, wan la ginnaaw nag, nga nekk fa. Malaaka bi ñëw nag ne la: ah, kon xamoo ne da ngaa war a dee. Waaw, nga nekk fa. Sa yaay nga woo doo ko gis, ka nga gënoon a bëgg nga woo ko doo ko gis, ka nga doon créer faux compte di xeexal nga woo ko doo ko gis. Kon lu ko fi jar? Kon lu ko fi jar? Kon lu ko fi jar? Dañu wax dëgg. Suul bu baax sax suulatuñ la. Dañ lay suul ba pare, yaa ngi dégg, des fois sax say mbokk sax laa dafay sori say mbokk. Xoolal, picc yi ñooy sulliwaat sa perkaal yi, picc yi ñoo koy sulliwaat. Des fois sa inconnu moo fay jaar rek, seen sa perkaal bi du weex, mu defaraat bàmmeel bi. Barke Seydina Mohamed, lu ko fi jar? Yax yi seey fënax, lu ko fi jar? Lu ko fi jar rek laa bëgg a xam ci àddina, lu ko fi jar?